Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Yaay Fatima.
Yaay Fatima, na nga def? Ça va? Vous allez bien? Ah oui, li moom Lamine xulookat la. Xulookat la, waaw, gis naa ko moom, xulookat la moom, dama koy gis muy benn benn gars yi.
Sama gars yi, yéen ngi ci yoon bi.
Ñu ñëw dem.
Ok, feeñal di taw moom bi doon liggéey ak kii.
Doon nga photo papa.
Tout à fait, c'est vrai.
Ah, grand.
Ci communication ba tax gars yi
Donc yéen nan lañ koy woowee sax? Anticorps. Anticorps, voilà. Je dirais anticorps. Ah. Yàlla baax na.
Nga nekk loo xamante ni comme li sëriñ bi wax léegi. Bu yemoon ci wax kese, waaye dafay wax ba pare jël bakkanam jox Sénégal. Kon ñii bu ñu amee yenn taxawaay, defe naa ne yow yaay capitaine bi. Bu ñu découragé yow.
Non, il faut continuer, il faut se battre, comme on dit, hein. C'est un pas d'arriver au pouvoir, mais il faut se battre pour conserver ce pouvoir, mais aussi les attentes yi nga xam ne Sénégalais yi am nañu ko, ñu focus sur loolu. Xuloo bi da leen di tàndal rek.
RTS sagal nga ñu. Parce que bu ñu gisee résultat rek, dañuy xam ne ñun nga ko defal.
Kay am ci
Tout à fait.
Parce que dañoo bokk ñu porté woon combat bi, nga am loo xam ne def nga ko ci ñun. À chaque fois ñu doon xool chronique yi nga doon def Dakar Matin. Ba tax na mën na ne sax loolu moom doon sol li ñu doon sol. Ba tey jii combat boobu noonu affaire nekk.
Tout à fait.
En tout cas daal, jéego boo def ci RTS ñu ngi koy gis. Ñu ngi koy fexee jàllale. Te ñun nga koy defal daal.
Incha Allah.
Parce que ñun bëgg ñu defet. Te yow yaa ngi.
Merci beaucoup.
Dina leen recevoir.
Incha Allah, je recevoir tous. Incha Allah, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Aja gars yi.